بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
Bokk julli di bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Si ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, Yàlla fi yàgg lool tànn ak wér, si kilifteef Serigne Cheikh Mbacké, si taxawaayu waa daaray Serigne Cheikh Mbacké, ñoo leen di yëgal bisub Alquranu Karim, bisub conférence, di bisub tari Alquranu Karim bu ñuy amal dimanche le 2 juillet 2023 ci daaray Serigne Cheikh Mbacké. Nee nañu programme bi daañu ko door bu 15 heures jotee, ñu amal mise en place, teeru gan ñi, dalal leen. Ñu di ci woo ñëpp, mbalem ku wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, di ci woo mbalem soppe Alquran, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daañu fàttaliku ak a ñaanal Serigne Moustapha Aw, nekk ko nit ku baax ku la biir, bëggoon Alquran, Yàlla suñu Borom yërëm ko, xaare ko aljana. Daañu fa amal tari Alquran, daañu fa amal remise de cadeau ak i neexal yu nu faggul ndawi Alquran, daañu fa amal taalif ak discours ci français, daañu sargal ak delloo njukkal ndongo yi. Bis baa ngoog, bisub Alquranu Karim bii ñi ngi ko tuddee Soxna Kumba Siise, di madame Thiam, haut conseil collectivité territoriale, di Kumba Siise, nekk jigéen ju man góor, lamba baax ak yaru, di yaay jaboot, sigil na, sagal na, uuf na ku ne. Jigéen ju man góor jooju di Soxna Kumba Siise, madame Thiam la ñu ko tuddee. Bis bi ñi ngi ko dara jàlle Serigne Alaaji Mbakke, di xaalim tadib Serigne, di lu xamal tanuy jëriñ na ab docteur dafay xarañ tafa yoppi di itam. Ñu naw ko ci ngor ak jom, bëgg lu baax, sax ci lu baax, moom la ñu dara jàlle bis bi. Bis baa ngok, bisub Alquranu Karim, wa daray Serigne Cheikh Mbacké, di ñaan ko fa teew, Yàlla suñu Borom faj sa aajo bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.